Tarixa Tijaan ca Tiwaawan. Ci noonu la ñuy dalalee sunu gan, sëriñ Cheikh Ndaw. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, sëriñ Babacar.
Di nuyu Georges Déthié Diop. Yow yaa ngi bokk ci commission culture màggal googu di centenaire la disparition de Seydi Hadj Malick Sy. Bala ñoo sori, lu sabab xew mi, màggal gi ak lees ci war a xaar ci waxtaan ak njàngale.
Tabarakallahu, li ko sabab rek moo di inda zikri salihin tatanazzalu rahmat. Dañu wax ne fàttaliku mag ñu baax ñi wala nit ñu baax ñi dana wàcce yërmande Yàlla. Moo tax Alquran, borom bi wax na yonent bi ne ko: wazkur fil kitaabi Ibrahima, wazkur fil kitaabi Ismaila, wazkur fil kitaabi Maryama. Ma gàttal ko foofu. Suñ boroom, xam nga ne Alquran moo gën àdduna bi fuuf, mais pour Alquran am barke, dolli ci barke ba mu amoon, mooy Yàlla daf ne yonent bi: fàttalil, fàttalil ci sama téere bi sama jaam bu baax bu ñu daan wax Ibrahim, fàttalil ci sama téere bi sama jaam bu baax bu ñu daan wax Ismail, Idris. Tabarakallahu. Kon bu fekkee ne suñ boroom subhaanahu wa taala ci Alquranam juréy ji nga xam ne waxu boppam la, moo ci fàttaliku ay góori Yàlla yu baax ba jigéen ju sell rax leen, kon jàpp naa ne gàllaaj la ci biir Sénégal ñu fàttaliku ku mel ni Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Te ku ne xam na ne Sénégal nag, Yàlla daf leen cërale ay góori Yàlla yu baax, tabarakallahu. Te góoru Yàlla gu baax gu ne am na jigéen ju nekk ci wetam joo xamante ni moo ko liggéeyal loolu. Kon tabarakallahu, loolu chance la ci réew mi. Moo tax ñuy ñaan Yàlla rek fàttaliku bi nekk jàmm ci réew mi, jur jàmm ci réew mi, rawatina xew-xew yi nga xamante ni dëdmal nañu ko.
Xam nañ ne mu ngi wàcc liggéey 27 juin atub 1922. Tey di le 24. Lan mooy particularité bi pour ngeen door ko le 24?
Waaw, xam nga 24 moom chiffre bu baax la, ndax boo dee xool yonent yi 24 000 lañu, tabaarakallaahu. Te Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, bi ñu ko laajee ne ko ndax maanaam yonent jeex na, ndax ab wali yu mën na nekk yonent, mu ne xaw ma ab wali yu day mën naa nekk yonent wala déet, waaye man day wali yu mursal laa ci yéen. Maanaam moom dafa jàppoon ne rek bépp mission boo xamante ni ab yonent mas na ko am, moom jàpp na ne yonent boobu daf koy gën a rëy tànk, ëpp ko responsabilité, waaye dana góorgóorlu ba lu mu mën a roy ci yonent boobu dana ko def. Daan na wax ne yonent bi moo ma gën a rëy tànk, waaye fu mu teg tànkam rek danaa ko fa teg. Kon nag bu chiffre boobu ñëwee dëppook tabarakallahu lii ñu ko tuddee, kon damay jàpp rek ne fëlun xasan la, tabarakallahu. Xaw ma nu ko wolof di waxee, mais daal mën nañu wax ne daal maanaam gaaf gu rafet la boo xamante ni séentu woon nañ ko ci moom, ndax chiffre yi itam dafay wax, tabarakallahu.
Da ngay gis léeg-léeg yenn taalibe yi di jaawale, di indi ak féewale ci mag ñi. Te ñoom mag ñi kenn mosu leen a xam ci xiiroo seen biir, seen diggante. Am na ñoo xam sax mbokk lañ. Diggante Seydi Hadj Malick Sy ak Cheikh Ahmadou Bamba, ci misaal par exemple.
Waaw, xam nga mag ñi dañuy jàngale, tabarakallahu, ba pare jëfe, ndax jàng boo ko defee te jëfewuloo, daanaka sa xam-xam jurul benn résultat. Seen jëfe nag mooy dañu fi nekkoon ak tubaab bi def ko noonu, waaye ñoom ci seen biir dañu jàppoon ne kenn ku ci nekk rek yaay sa moroom, ndax la yonent bi doon dund ak saxaaba ya: muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari waaye ruhamaau baynahum. Ñoom dañu bañoon tubaab bi lool, ba loolu sax moo waral baatu tubaab boo ko dee jeex ci biir Alquran, inna kayda Firawna fi tabaab. Yàlla dafa wax ne pexem Firawna mu ngi ci alkande. Ñu jël baatu alkande boobu tuddee ko tubaab bi. Kon ñoom tubaab bi la ñu defoon noonu, waaye ñoom ci seen biir dañoo mas a jàppante, ndax Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bi mu nekkee Njaarnde, Sëñ Tuubaa fekk na ko fa.
Mu ganale ko, rayal ko, tabarakallahu nag, ñu waxtaan fa. Mu jël Jawahirul Maani bu Cheikh Ahmed Tijani jox ko, mu liir ko ba pare wax ne képp koo xam ne bëgg nga maanaam doo taxalikook njariñ, na nga jël téere bii di Jawahirul Maani. Ca la waxee ne musuma am ci xarit ci sama dund bu mel ni Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Kon tabarakallahu, loolu moo lay wan ne ñoom ci seen jamono Yàlla daf leen dajale woon. Ku mel ni maam Abdoulaye Niass moo leen magoon, Cheikh Ahmed Bamba, Cheikh Saadu Abihi nga xamante ni shérif la woon. Waaye gis ngeen bi mu ñëwee Tiwaawoon li mu wax Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, nga xam ne daf ko wax ci sincérité, ndax ñoom Yàlla leen bindee mooñ ci ñoom du ñu wor, du ñu fen, ndax jullit du wor, du fen. Dafa bind wax ne bi ma ñëwee seet ci Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, man Cheikh Saadu Abihi en tant que xaadir, bokkuma ak moom tarixa, waaye gis naa ne daaraam moo gën ci daara yi, werd bi mu yor itam moo gën ci werd yi. Mu ne madarisuhu fi l ilmi xayru madarisin wa awraaduhu fi dhikri ma misluhu wirdu. Te li ci yéeme mooy boo toogee ci tànt yi, ay doomi boppam ak i sëtam ñoo koy wax. Kon nga xam ne tabaarakallaahu ñoom la taxoon tariqa jóg, te mooy dindi tilim tilimu jikko yi. Looloo tax tariqa jóg. Tariqa bu fekkee def na liggéeyam cib taalibe, kañaan dootul nekk ci sa xol, mbañeel dootul nekk ci sa xol, soxor dootul nekk ci sa xol, wujje dootul nekk ci sa xol, xanaa wujje ci wàllu Yàlla. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Waaw, bismillah.
Boo xoolee jamono, mel ni réew mi dafa soppeeku, ndax njàngale mag ñi bu ñu sàmmonte woon ak moom, xëy na dee su fi gis yees fi gis fi mu toll nii ci fitna, rawatina ci politique ak yeneen. Bu dul politique itam, dundunu askan wi, agressé ak sàcc ak def ñaawteef, jur doom sànni wala rey ay xale, niñ koy gisee fan yi mu xaw a bëri lool. Lu tax réew mi soppeeku? Lu tax delluwuñu ci njàngale mag ñi?
Waaw, xam nga, fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawat fa sawfa yalqawna gayya. Yàlla am na ñu mu joxoñ ne ñii ñu baax lanu, waaye ñi leen wuutu bi ñu ñëwee dañoo jël beneen yoon bu bokkut ak seen yoonu ñu baax ñooñu. Ñooñu nag Yàlla daf leen tëkku ne ëllëg yowmal xiyaam dana leen dugal fi safara bi gën a metti ci safara yi, muy safaraw xay. Kon ba léegi am na ci ñoo xam ne dañoo wàcc yoon wi, la mag ña jàngale woon dañ ko fa bàyyi. Moom la tabaarakallaahu kilifa gu mag di wax ci réew mi ne daara ju amul daa, daara ju amul daa fi nekk mooy da ngay gis sëriñ boo xamante ni mu ngi tedd ci cëriñ, te wax dëgg Yàlla doo ko gis mu jàngale, te cëriñ defal ko lu ne. Kon mu mel ni kon ñi fi yenu seen barkey wayjur moo fi nekk, mais yenuwuñu responsabilité bi. Te dañu foog ne sëriñ honneur la, mais responsabilité la. Moo tax ñu war a delloo si njàngale mag ñi. Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, soo demee ci xasida bi mu bind muy Hamziya, mu tuddee ko la tarkanan xibbi li daari fanaa'i fa taxsara fi daarayni duna miraa'i, mu nga cay wax ne bépp sëriñ da nga war a jàngal say taalube. Su fekkee amoo seen jot, nga fay ku leen di jàngal. Lu ko mooy ëllëg yowmal xiyaam, nee na musiba, responsabilité boobu yépp ci sa kaw lay aju. Mu mel ni itam boo gisee pëccëxoo bi am ci këru diine yi, li koy waral aussi mooy ak bëgg àdduna gu fa dugg, bëgg àdduna goo xamante ni wax dëgg Yàlla da ngay gis ne sëriñ bu njëkk ba da daan nekk suufiyanke bu dëddu àdduna boo xamante ni daanaka boo ko tegalee woggu suuf ak woggu jamaa du xam ban moo ci ëpp valeur. Tabaarakallaahu. Léegi nag boo dee xool tey, sëriñ si ñoo gën a bëgg àdduna ñi nga xamante ni sax ñoo leen war a wan Yàlla. Bu fekkee yow sëriñ bi moo la gën a bëgg kër gu rafet, gën la bëgg mbasin bu rafet, gën la bëgg jongama ju rafet, gën la bëgg oto bu rafet, tabaarakallaahu, yow léegi lan moo la indi ci sëriñ bi léegi? Parce que li ñu bëgg ci ab sëriñ mooy defar xolu taalibe bi ba nga xamante ni maanaam dafay dëddu àdduna. Dëddu àdduna nag, ni ko Cheikhuna Tijaani waxee, mooy imtithaalul awamir wa ijtinaabul manaahi, maanaam lépp lu la Yàlla digal nga nekk ca, lépp lu mu la tere Nga bàyyi ko. Loolu mooy dëddu àdduna bu fekkee dañu bëgg a jël sens bi dëgg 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 dëgg. Loolu nag terewut ak sëriñ bi ci boppam sax mën na am kër gu rafet, mën na am basin bu rafet, mën na am oto bu rafet, waaye nag mu am amee ko ca yoon wa nga xamante ni moom mooy yoon wi nga xamante ni moom la Yàlla digle. Mais léegi da ngay gis sëriñ soo xam ne dañuy dóor, tabaarakallaahu, ak yeneen yu mel ni moom yoo xamante ni taamuñ ko ci sëriñ, wax dëgg Yàlla, wala dugg ci politique bi, comme ni ko sëñ Touba waxee woon. Gis ñaari kilifa yoo xamante ni dañu dem ci buur ba, mu ne leen sëriñ ci kër buur comme weñ ci kaw jonkon, parce que lépp lu sëriñ jëlee ci kër buur sobe la, te sobe nag weñ a ko war a dunde. Moo tax mu ne leen sëriñ ci kër buur comme weñ ci kaw jonkon. Te léegi gis ngeen sëriñ si dugg ci politique bi, duggin boo xamante ni wax dëgg Yàlla, boo dee wut Yàlla ci ñoom da ngay daal di jaaxle.
Mais ak loolu yëpp nga wax, est-ce que waru leen woon di màggal Hadj Malick Sy at wu ne? En d'autres termes, pourquoi ngeen xaar ba 100 ans yi ngir gën ko jox en exemple ñi nga xamante ne ñoo fi ne?
Waaw, Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu, ñun duñ ko màggal at mu ne, ñun dañ koy màggal ci chaque géewu wadifa. Saa bu ñu jeexalee wadifa la ñuy njëkk a wax wa radiyallahu an jazallahu anna sayidana wa cheikhana Alxaaji Malick Sy. Yal nañu Yàlla fayal Cheikh Sidi Hadji Malick Sy. Suñu ca paree nag, daal di ñaanal Cheikhuna Tijani radiallahu taala anhu, daal di ñaanal suñuy mbokki taalibe. Kon chaque géewu wadifa moom daañu ko defal dog, yónnee ko li nga xamante ni moom moo war a jóge ci ñun jëm ci moom, te mooy di ko ñaanal comme ni jullit ñi di jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir delloo ko njukkal, xam ne bu dul woon ak yonent bi, law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabqa albariyatu fi dalmaai allahu. Bu Yàlla yónniwul woon yonent bi ci ñun, kon duñu gindi ko. Kon nag Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, xëy na lii dañu ko def mu nekk loo xamante ni mën nañu wax ne ñun ñi ko def dootuñu ko defaat, ndax balaa ñu ko defaat mu amaat beneen 100 at, te 100 at yooyu yaakaar naa ne buñ ko mënuñu ko fekkee, tabaarakallaahu. Ci bu fekkee dañuy natt ni suñuy maam dunde ak at yi ñu am, yaakaar nañ ne 100 at yi war a ñëwaat ñu ciy màggal Cheikh Sidi Hadji Malick Sy, tabaarakallah, xëy na suñuy sëtaata koy def wala suñuy sët.
Programme bi nu muy tëddee ca Tivaouane, ñu ngi fay xaar njiitu réew mi ci màggalug 100 at ak nelawuk Seydi Hadj Malick Sy. Tey lay door ci ajuma ji jëm altine. Lan ak lan lañ cay séntu ci tënk?
Waaw, ci tënk mooy liñ ciy séntu mooy rek wane kan moo di Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu.
Maanaam programme bi.
Programme bi moo di maanaam wane njàngaleem, ndax programme bi moom door na bu yàgg, ndax boo demee ci télé yi, tabarakallahu, bëri na ay boromi xam-xam yoo xam ne def nañ ci ay plateau yu am solo. Man mii sax fan yi def naa ci benn téeréem bu ñuy wax Zajrul Qulub. Démb ku ñuy wax Al Amin Kebe def na ci Taysiir. Kon mbir mi door na bu yàgg. Xëy na kay dañuy génne kilifa yi rek, ñu ñaanal nit ñi, ñaaxaat leen, tabarakallahu, fonk loo leen kilifa, parce que wa'tasimu bi hablillahi jamian, dégg nga, wala tafarraqu. Gars yi dañu, maanaam borom xam-xam yi dañu wax ne hablullahi mooy sëriñ. Nit ku ne da nga war a am sëriñ boo xam ne ci ngay jafandu, ndax dañu toll ci jamono foo xam ne boo amul sëriñ bu kii reere la. Sëñ Babacar Sy daan na wax ne gaaw leen balaa maa tëj ngédd li, ndax ku fanaan biti bukki reere la. Moo tax ci suñ jamono bi ku amul sëriñ rek daanaka yaa ngi ci danger.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Ndaw, membre commission culture du centenaire de la disparition de Seydi Hadj Malick Sy. Xew-xew bi tey lay door jàpp altine, ñu fàttali ko ca Tivaouane, di màggaluk téeméeratuk làquk Serigne El Hadj Malick Sy mi sos tarix Tidiane ca Tivaouane. Jërëjëf Georges. Jërëjëf Fati, yendu ak jàmm.
En cette période de chaleur et de grande chaleur d'ailleurs, TDK.